In aajilan aw ajilan. Moo tax buur ne wala qad arsalnaa, yónni nañ Nooxan, ilaa qawmihi, jëm ci nitam ña. Fa qaala, ma nga naan: yaa qawmi, yéen sama nit, ubudullaha, jaamu leen Yàlla, maa lakum, déddi ñeel leen, min ilaahin, Yàlla, xayruhu, juma Yàlla ji leen bindi. Inni man axaafu, ragal naa, aleykum, ci yéen, aadaaba yawmin, bugalam bés, azimin, bu daa ji màgg. Qaala, tontu, almalaw, mboolo ma, min qawmi, ci nitam ña, innaa, ñun dey, la naraaka, gis nañ la, fi dalalin, nga nekk ci réer, mu binin guddaa ji biir. Qaala, mu ne: yaa qawmi, yéen aw nit sama, laysa bii, nekkut ci man, dalalatun, réer, walakin nii, waaye man, rasulun, yonent la, min rabbil alamina, mu bàyyi ko ci borom bindeef yi. Ubalixukum, maa ngi leen di jottali, risalat rabbi, yonent ak Yàlla, wa an sax ma laay biir, lakum, ñee leen, wa alamu, danaa xam, min laay, ci Yàlla, maa la taalamuuna, loo xam ne yéen xamu leen ko. Awaajibtum, ndax da ngeen di yéemu rek man may kenn ci yéen, Yàlla yónni ma, ndax loolu moo yéemu ba tax ngeen weddi ma? Awaajibtum, ndax yéem ngeen, an jaakum, ba dikkal leen, zikrun, ak waar, min rabbikum, bàyyi ko ci borom seen, ala rajulin, ci waajoo xam ne, minkum, ci yéen la bàyyeekoo, li yanzurakum, mu waar leen, wala tattaqu, ak ngeen ragal Yàlla, wala alakum, ndax yéen, turxamuuna, defi yëram leen. Fa kaddaboo, ñu weddi ko ba toofaan ba dikkee. Fa an jëy naaw, ñu musal ko, wala dina ñi nga xam ne maawoo ànd nañ ak moom, fil fulki, ca gaal ga, waa rax naa, ñu labal la dina ñi nga xam ne kaddaboo, weddi nañ, bi ayatina, suñu Alquran. Innahum, ñoom, kaanu, nekkoon nañ, xawman, diw nit, amina, ñi di way selmaxa. Gannaaw gi ñu yónni yonent Yàlla Huud, ñu ngi ko yónni woon moom itam ca ay mbokkam xawmu Aad. Ñoom fan lañ dëkkoon? Ña nga dëkkoon Laxqaaf. Laxqaaf mooy tundi beeñ ya nekk diggante Ammaan ak Xadramawt ca weti Yaman. Diggante Ummaan ak Xadramawt, tundi beeñ ya fa nekk mooy Laxqaaf, ma nga ca réewi Yaman. Foofu ñooy xawmu Aad, ay arab lañu woon. Hóod lañ yónni woon ci ñoom. Moom it jaar na fa Noox jaaroon ak ñoom, waar leen ñu bañ. Waaye ana fan la Yàlla mujj ak ñoom? Yàlla yebal ci ñoom aw ngelaw loo xam ne ba mu ñëwee diqati na tabax ya, dajjiti garab ya, jël leen ñoom ñépp, jóor leen ñu dee. Ngelaw woo xam ne Alquran nee na: tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadalika najzil qawmal mujrimin. Loola moo leen alak. Buur ne: wa ilaa aadin, yónni nañ ca nitu Aad, axaahum, seen mbokk ma, Huudan, Huud. Qaala, mu ngi naan: yaa qawmi, yéen sama nit, ubudullaha, jaamu leen Yàlla, maa lakum, de di ñeel leen, min ilaahin, Yàlla, xayruhu, jumay ji bind, afala tattaquuna, xanaa du ngeen ko ragal? Qaala, tontu, almalaw, mboolo ma, la dina ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, min qawmi yi, ci nitam ña, ñu ne: innaa, ñun, la naraaka, gis nañ la, fi safaatin, nga nekk ci dese xel, wa inna, naka ñun, la nadunnuka, dañ laa jortu sax ne, minal kaadibiin, da ngaa bokk ci fenkat yi. Qaala, mu ne: yaa qawmi, yéen sama nit, laysa bii, nekkut ci man mukk, safaatun, dese, walakin nii, waaye, rasulun, yonente la, min rabbil alamin, mu bàyyi ko ci borom bindeef yi, ubalixukum, ma leen di jottali, risalat rabbi, yonente ak sama borom, wa ana man lakum, ñeel leen, naasihun, aji laaye biir laa, aminun, ku di ku ñu wóolu. Aw ajibtum, ndax da ngeen a yéem rek, an jaakum, dikkal leen, zikrun, ak waar, min rabbikum, mu bàyyi ko ci seen borom. Loolu la doomu aadama yéem bay weddi mbokkam ndax lim ko jege. Min rabbikum ala rajulin, mu jógee ci waajoo xam ne, minkum, kenn ci yéen la, li yanzurakum, ngir mu waar leen. Waskuru, na ngeen fàttaliku, is jaalakum, ba def leen Yàlla, xulafaa, ngeen di way wuutu ci suuf, min baadi qawmi Nuuhin, gannaaw nit yu Noox, wa zaadakum, Yàlla doon leen, fil xalqi, ci bindeef yi, ci bind, basatan, ak yaatu. Waskuru, taala woon ak siin, waaye siin gannaaw xarfu mutbax, mën nga koo bindee siin, mën nga koo bindee saat. Moo tax bastatan léeg-léeg mu nekk siin, léeg-léeg mu nekk saat, ndax dafa ñëw gannaaw xarfu mutbax. Loolu la Ibnu Malik wax. Waskuru, na ngeen fàttaliku, ala laay, xéwalu Yàlla, laalakum, ndax yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Xaalu, ñu ngi naan: ajiitana, ndax dang ñuy indil, ndax dang ñuy dikkal nag, yow Hóot, li naabuda, ngir ñu jaamu laa Yàlla, waxdahu, moom daal. Ah, ñun niñ bëree Yàlla, ndeke yow andi woo fi dara lu mooy nu jaamu jenn Yàlla. Wa nazara, ñu bàyyi, maa kaana, la nekkoon, yaabudu, di jaamu ko, abaa naa, suñu bàyyi. Fekkee loolu tax mu tax nga ñëw day, booyee boo lépp lu am ci mbugal nga indi ko, waaye ñun duñ bàyyi loolu.
Faatinaa, indil ñu kon, bi ma taiduna, la da nga ñu tëkkoo ñu ko, in kunta, boo nekkee, mina sadiqina, ci way dëggu ya. Qaala, mu ne, qad waqaa, tabbi na, aleykum, ci yéen, min rabbikum, bàyyee ko ci seen borom. Loolu ngeen doon ñaan ñëw na ba pare, yegg si na. Bu ngeen ne boo ngeen xam ne ñëw na, rijsun, mbugal, wa gadabun, akum sànj. Atujaadiluuna nii, ndax da ngeen di dàgge seen teg man, fi asmaayin, ci tur yoo xam ne samaytumuhaa, yéen a ko tudd, muy turi ay xiram, antum yéen, wa abaaukum, ak seeni baay, maa nazalallahu, wàccewut Yàlla, bihaa, ci loolu, min sultaanin, benn lay. Fantadiroo, muñandiku leen, inni man minal muntadirin, bokk naa ci ñi muñandiku, maa ko ànd ak yéen. Waaye ba mbugal ma ñëwee ak ngelaw la, fa anjaynaahu, musal nañ ko, wala si nag ñi nga xam ne maahu, ànd nañ ak moom, bi rahmatin, ci yërmande, min naa, ci ñun, wa qataanaa, dagg nañ, dawaabira lazina, gatti ñi nga xam ne kaddaboo, weddi nañ, bi ayatina, ci suñu Alquran, wa maa kaanu, ak nekkuñu woon it, muminina, di way gëm. Gannaaw ga ñooñu itam dem nañu, dem nañu noona. Ñu ñëw nag ci yonte Yàlla Saalax, moom itam ay nitam, ñoom nag ay nitam ñoo gënoon a jéggi dayo, ndax dafa ñëw waar leen, ñu ne ko duñ la gëm, balaañ laa gëm fokk da ñuy indil fii génn kawtéef, kawtéef gi goo xam ne daal kenn mësu koo def. Saalax dal di ñaan montagne ba ci seen wet, mu di aw doj, doj wa jural leen ak gëlëm, ñéppay jan ak moom. Gëlëm ga ñëw, Saalax ne leen: yéen a doon laaj kawtéef, xeet wu mas a laaj kawtéef, bu ñëwee bu ñu weddee safara la ñuy jëm. Gëlëm gi nag, dëkk bi yépp lu ñu soxla ci soow ak meew ci lañ koy jëlee. Gëlëm moom dafa bokk ci bàyyi ma yi gën a yéemu ci àddina. Soowam dafa bari diw ba du way, moom meew rek lay doon. Kon nag dëkk bi yépp li ñu soxla ci meew danañ ko jëlee ci gëlëm gi. Waaye bu ngeen rootee tey, bu ëllëgee teen bi yépp moom kenn moo koy naan. Ñooy nitu Saalax, danañ leen tuddee Samuuda, léeg-léeg ñu tuddee leen asaabu rasi, wala ñu tuddee leen Xijar. Ana fan lañ dëkkoon? A benn qabila la woon ci arab, ñu dëkkoon ca dëkki kaw ga, ci benn béréb boo xam ne mu ngi diggante Xijaaz ak Xijar, diggante Xijaaz ak Saam, ci béréb bu ñu naan Xijar, wala nga ne ci Waadil Qura, ci weti Tabuk. Foofa la ñu dëkkoon. Ñu ngi bokkoon ci awlaadu Saam Ibnu Nuux. Saalax nag moo ca gënoon a baax. Ba ñu ko weddee, mu ne gëlëm gi nag, waxtu wu ngeen weddee kawtéef gi, barey ko rek, da ngeen alku. Ñu ne eh, day wax rek, comment munu yàpp nañ ko rey sax ba xam. Ñu dal di woo seen benn waay. Alquran nee na moo gën a texee di ci xeet wi, mu tudd Qudaar Ibnu Salif. Ñu jox ko paaka bu mag, mu loj gëlëm gi ba mu dee. Ñu fees ko, dagg yàpp wi, séddale ko ci dëkk bi yépp. Dem nag ne Saalax ma ngoog, rey nañ gëlëm ga. Tey dëkk bi yépp moom la ñuy reeree. Lépp loo ñu doon dël ci mbugal, boo ko amee, bu yeboo mu ñëw. Waaye bi nga xamee ne borom arash yëngu na ci ñoom, xiir ci ñoom mbugal moo xam ne ak xaacu la, malaaka dafa ñëw xaacu ci seen kaw, ñoom ñépp ku ci nekk fa nga toll nga dal di wow ca saasa, dundatoo, dal di jeex takk. Saalax taxaw nag, dal di jaaxle, dal di ne ma ngoog, loolu laa leen waxoon de. Fa axadathum sayxatu, am na feneen fa ne fa axadathum saa'iqatul adaabi alhuuni, comme ni mu xalsee ñëw ci xawaamim, comme Yàlla nee na inna batsha rabbika la shadid. Yàlla kay na nga wér rek, nekk ndaw di cëpp-cëppi, waaye bés mu la jàppee rek nga xam ne moom ku dëgër la. Bés mu la jàppee foog nga bàyyi ko xel. Boo gisee magay gën a ragal Yàlla, ndax mag Yàlla da ko jàpp ba bët ba tàyyi, tànk metti na, bët, bopp, nopp, fu nekk cër yi metti na, jóg sax mënatu ko, li cër yaa ngi metti. Moom xam na, ndax Yàlla jàpp na ko. Ndaw nag cëpp-cëpp fen metteetul, yëgatul dara. Loolu moo tax moom mooy gën a bari lu muy réere Yàlla. Waaye inna batsha rabbika la shadid. Malaaka xëy xaacu leen rek, fa asbahu fi diyaarihim Fi daarihim jaasimina ka an lam yaxnaw fiha. Moo tax buur ne wa ilaa samuuda, yónni na ci samuuda xaawum seen mbokk ma Saalax. Qaala ma nga naan yaa qawmi, yéen sama nit, ubudullaha, jaamu leen Yàlla, maa lakum di ñeel leen min ilaahin Yàlla xayruhu juma Yàlla ji, qad jaatkum dikkal na leen bayyinatun lu wóor min rabbikum nga bàyyee ko ci seen borom. Haasihi lii naaqatullaahi gëlëm ak Yàlla lakum ñeel leen aayatan muy kawtéef, fazaruha bàyyi leen ko taakul muy lekk fi ardillahi ci suuf si Yàlla, wala tamassuha bu leen laalal ko bi sooyin ci lu bon, fa yaaxudakum sabab sa dana jàppaleen azabun mbugal alim mu daa ji metti. Waskuroo fàttaliku leen is jaalakum bi leen Yàlla defee xulafaa ngeen wuti ci suuf min baadi aadin gannaaw nitu aad, wa bawaakum Yàlla saxal leen fil ardi ci suuf te taxisuun, wala Yàlla wàccee leen wa bawaakum wàccee leen fil ardi ci suuf te taxisuun ngeen di jàpp min suhuliha, min suhuliha ca suufam sa. Suhul mooy suuf soo xam ne dafa talli ñu koy war a mën a bay, looloy suhul. Ngeen di ci jàpp xusuuran ay ngeen di suuf su tàlli sa ngeen di ci tabax ay taax, wataniitoona ngeen di yett aljibaala doj bu yootan muy néeg. Faskuro fàttaliku leen ala alay xewlu Yàlla, wala taasaw bu leen dox mufsidina ngeen di yàq fi di ci suuf. Qaala tontu almalaw mboolo ma lazina ñi nga xam ne istakbaru rëy rëylu nañ min qawmi ci nitam ña, lazina ñeel ñi nga xam ne ustudifoo doya dalef na leen ndax ñoo ànd ak saala. Ñu ne la li man amana ñeel ñi gëminum ci ñoom, ataalamuun ndax xam ngeen ne ana saala naka saala mii kat ndeke mursalun kuñ yónni la. Loolu mooy waxee ni yejji ku Yàlla yónni ba ma indi kawteef ngeen naan ah moo ndax xam ngeen na ne ngóor si ndeke dañ koy yónni. Nee na moom day nee na dañ koy yónni min rabbi. Xaaloo ñu ne innaa ñun day bi maa ursila bihi liñ ko yónni mu'minuuna ñun gëm nañ ko. Qaala wax li si ne ñi nga xam ne istakbaru ñoo rëy rëylu ñu ne innaa ñun day bi lazi amantum bihi li ngeen gëm ñun kaafiruuna way weddi lañ ko. Fa aqaroo ñu loj naaqata gëlëm ga waa taw ñu tooñ jéggi dayo anam rabbihim ci ndigalal seen borom. Wa qaalu ñu nga naan yaa sala itinaa indil ñu bi ma taidunaa ci la da nga tëkkuñu ko in kunta ndem nekk nga kay minal mursalina ci ñu yónni ña. Daanaka dañ ko saaga fekkee Yàlla la yónni loo mën nga def ko. Fa axadathum dal leen di jàpp araj fatu yënguk suuf ga faas boo ñu mujj jaasi mi ne di way boof fi daarim seen kër ya. Fa tawalla yonente ba dëddu anum walis leen. Wa qaala ma nga naan yaa qawmi yéen sama nit mu ngoog dee ngeen, laqad ablaqtukum man day jottali woon naa risalat rabbi yonent ak sama borom, wa nasaxtu laaye woon naa biir lakum ñeel leen, walakin waaye yéen laa tuhibbuna bëggu leen anasixiina way laaye biir bëggu leen ko. Mu taxu jëm ci yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut moom rakku yonent Yàlla Ibrahima, rakku Ibrahima moo jur Luut. Kon Ibrahima bàyyi taxam la. Luut fan lañ ko yónni woon? Ña ngi ko yónni woon ci juróomi dëkk yi, juróomi dëkki Sadoom ya, ca Baxarul Mayit, ca penku Jordanie. Foofa la nekkoon. Ba ko Ibrahima beree mu dem fa. Foofa nag foofa la bët yem, ndax góor ña duñu denc jigéen, góor góor rekk lay denc. Lootu nag ne ah yéen nag day jéggi ngeen dayoo, te ngeen def li Yàlla wax. Ñu lànk, yemuñ ca lànk ga, wante dañuy def bu Lóot amee ay gan yu góor ñu ñëw di leen lootu. Moo tax ñu tuddee mbir mi Lóot, ndax li nga xam ne aw nitam moom la ñu daan def. Lootu nag benn bés Jibril ak Mikaayil amee melokaanu doomu aadama, melokaanu waxambaane wu toyam. Toyam mooy waxambaane wu saxagul sikkim. Ñu am melokaan woowu wàcc jaar ci Ibrahim. Ibrahima ganale leen, dana ñëw ca kanam. Ñu lekkuñu. Ibrahima tiit, ndax ñii ba ñu ñëw ñaquñu, taquñu suuf, waruñu, kon ñi duñu nit. Ñu ne ko ñun malaaka lanu, duñ lekk, waaye sonn nga ci ganale ñu ba wàjjal ñu aw yëkk wu ndaw, sa jabar dana am doom. Mu ne waaw, fu ngeen jëm nag? Mu ne ñoo ngi jëm ci nitu Lóot, dañ leen di alag. Mu ne waaw, nu ngeen leen di alagee te Lóot nga fa te moom dafa gëm Yàlla? Jibril ne ko bàyyi rek, ñun xam nañ ñi fa nekk, ñun ñi fay dem kay xam nañ ñi fa nekk. Moom nag danañ ko musal ak ñi ko gëm, waaye jabaram Dana alku. Jibril ñëw ak Mikaayil. Ba ñu ñëwee, jabar ji waxoon na waa dëkk bi ne su ma saxaralee rek ngeen, bu saxaree ngeen xam ne am na gan yu góor. Mu saxaral, gaa yi ñëw. Ba ñu ñëwee nag, loolu dal di jàq lool, tiit na gan ñi dugal leen ñu toog. Mu seen waa dëkk baa ngi ñëw ak seen pënd di daw di ñëw. Ba mu ñëwee, ñuy ngër-ngër yi, ku nekk ne man ca kee, kii ne man ci kee laa rang. Loot ne leen: ay waaj, xanaa jubu leen, ñi ay gan lañ, ñu ñëw ci man di ma gane si. Xanaa kenn ci yéen ku jub nekku fi? Ah, xam ngeen ne sori naa sama xeet. Su ma nekkoon tey Baabil wala Sham ca sama baay Ibrahim, xam ne su ma meree ñu dimbale ma, kenn du ma def nii ciy gan. Waaye tàppuwuma tey ci géño gu dëgër, ndax man dong nga fi nekk, ndax bëggoon woote woote bi Yàlla. Jibril daal di dikk ne ko: Loot, bul jooy, bul am lu la naqari. Gis nga ñun ñi duwuñ nit, malaaka lañ. Gis nga sa nit ñi dañuy alku. Yow dalal di génn dëkk bi, yaa képp ku la gëm, bu fi kenn fanaan. Fii bu guddi jotee dana am lu fi xew. Loolu dal di xelam dal di dal. Gannaaw bu mu leen yeddee nag, gaa ñi dem na ba ne leen: am naa sax ñaari doom yu jigéen, su ngeen leen bëggoon ngeen yóbbu leen te bàyyi sama gan ñi. Ñu ne ko: am na nuy jigéen ci kër ga. Innaka la taalamu ma nuridu, maa lanaa fi banatika min xaqin. Soxlawuñu say doom, am nañu jigéen ci kër ga. Innaka la taalamu ma nurid. Waaye ba nga xamee ne nar nañ la ñu nar, sama borom nar la mu nar, ñëw ku nekk daal di rang ci kenn teeg kenn di ñibbi nag. Guddi la ñuy ñëw, jant so rek, sama borom ne Lóot: na nga gàddaay dellu Palestine fekk Ibrahim, bu fi kenn fanaan, te bu ngeen génnee sax bu leen geesu, geesu ak dellu si bu ko kenn def. Ku dellu si ci kër gi rek, li jot gaa yi yóbbaale la. Ñu daal di génn. Na nga génn ak sa ñooñ bi qitain min al-layli wala yaltafit minkum ahad. Dem leen fam du haysu tumaroon, fi ñu leen digal na ngeen fi jaar, ngeen jëm Palestine. Loolu dal di génn ak ña ko gëm. Mu woo jabar ji, mu lànk, des na fa ak nit ña. Guddi jot na nag, gan ñaa nga fa, waa dëkk ba dikk nañ. Jibril dal di wax mbokki malaakam yi ma àndal, ñetti malaaka yi ma àndal, Mikaayil, Asrafil, Azrail. Mu ne gaa yi: ay ca, tàmbali leen seen liggéey. Malaaka yi tàmbali di masaa xar kanami nit ñi. Kuñ masaa sa kanam, bët ak bakkan ak nopp ak gémmiñ yépp a maase. Ñuy masaa rek di dem ba ñu masaa dëkk bi yépp, ba kenn amatul loo xoolee wala loo waxee, loo déggeeg loo gisee. Ñu bàyyi leen ñuy tëb di dal. Mu ne waaw, ba mu gën a guddi. Ba mu gën a guddi nag, Jibril déqati suuf sa, yëkkati ko ba ca kaw, mu walbati këpp ko, la faroon kaw daldi far kaw. Ñooñu faroon su far kaw, ñooñu ñooy ñuñ benn ña. Moom la sama borom di wax naan: wa Luutan, yow yonent bi, jàngal Luut. Jëf jooju nag, alimaamu Malikin nee na kuñ ko jàppee dañuy rey sujet ba ak complément ba. Iza raaytu man yaamalu amala qawma luutin faqtulul faaila wal mafula. Bu ngeen gisee ñu koy def, ka koy def ak kañ koy def yépp dañ leen di rey, jam ay xeer ba ñu dee. Sama borom ne: wa Luutan, jàngal Luut, is qaala, ba mu waxee, li qawmihi, ñeel nitam ña, ataatuuna, ndax da ngeen di dikkal, alfaahishata, lu bon la, maa sabaqakum, masul leen a jiitu, bihaa, ci lii, min ahadin, kenn. Loolu ñoom ñoo ko njëkk a sos ci àddina, min al aalamina, ci bindeef yi. Innakum, yéen, la taatuna, yéen a ngi dikkal, rijaala, góor ña, shaawatan, bànneex, min dooni nisaa yi, ngeen bàyyi jigéen ñi. Ballu fi nekk, antum yéen, qawmun, aw nit ngeen, musrifoona, way yàq ngeen. Wa maa kaana, nekkut, jawaaba qawmihi, tontaw nitam ña, illa an qaalu, lu mooy ñu wax ne: axrijuhum, génne leen leen, min qaryatikum, seen ab dëkk, innahum, ñoom, unaasun, aw nit lañ, yatataxaruuna, dañuy bëgg a laabal laal góor. Faan jéynaaw, ñu musal ko moom Looto, waa law ak ñoñam, illa mraatahu, lu mooy jabaram ja, kaana, nekk na, min alxaabirina, ca way alkuya wala way des yee ci mbugal ma. Fa am tar naa, ñu taw, alim, ci ñoom, mataran, ab taw. Jarutoon sax taw, walbati gi doyoon na, waaye gannaaw ga ñu taw leen ay xeer. Fandur, seetal, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mujrimin, mujj ak ñi nga xam ne ñooy def kati bakkaar. Ñooña dem nañ. Yàlla yónni yonent Yàlla Shuaybu, mooy gorob yonent Yàlla Musa moo ko mayoon jabar ja. Shuaybu itam ñu ngi ko yónni woon ci ñan? Ñu ngi ko yónni ci Madyana. Madyana ma ngi ci atrafu Sham, ma ngi nekkoon diggante Ordon ak Lubnaan, Liban ak Syrie, atrafu Sham ca kaw. Foofa lañ ko yónni woon. Nit ñu civilisé lañu woon, dëkkoon ci taax yi, nekki commerçant, di jaay ak jënd, di naxante. Ba léegi naxante baa nga fa, di lekkaale jaambur ci caaxaan, di peese ci baskil yu baaxut ak balaas yu jubut, di jaxase lu baax ak lu bon, di ko jaay ci njëgu loo xam ne dafa baax. Shuayb bu ñëw ne leen lii daganut, bàyyi leen ko. Ñu ne ko aa, yaa ngi bëgg a jéggi dayo nag. Yow yaa ngi julli say julli, nu bàyyee la ko. Yaa ngi def say mbir, waxunu ca. Léegi nag sa julli yu bari yooyu yematoo ca. Léegi julli yi daf lay digal nag ne nan bàyyi sunu Yàlla ya, te it sunu alal jin moom duñ ci defati lu nu neex. Nga naan riba daganut, man maa am sama alal fii laa koy dugal, nga ne daganut. Ah, yow nag yaa neex, innaka antal xalimu rashid nag. Waaye ba mu leen waaree ñu bañ, mu son nag ñoom ñu lànk ne duñ ko topp. Bi nga xamee ne mbugal ma ñëw na, alku nañ. Moom Shuaybu des na fa ak ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon. Moom la buur di wax naan wa ila Madyana, yónni naa ci réewu Madyana xaawam seen mbokk Shuaybu. Qaala, mu nga naan yaa qawmi, yéen samaw nit, ubudu, jaamu leen laa Yàlla, maa lakum de di ñeel leen min ilaahin Yàlla xayruhu ju may ji leen bind. Qad jaatkum, dikkee na leen moom Yàlla, bayinatun, andil na leen bayinatun lu wóor, min rabbikum, lu bàyyee ko ci seen borom. Faaw foo matal leen alkayla am natt, wal mizaana ak peese, wala tabxasoo, bu leen wàññi naa sa nit ña asiyaahum seen yëf ya, wala tufsidoo, bu leen yàq filaar di ci suuf baada islaahiha, gannaaw ak yéwénam. Zalikum, ko loolu seen xayrun moo gën lakum ñeel leen, in kuntum, ndem nekk ngeen muminina di way gëm Yàlla. Wala taqudu, bu leen toog, bi kulli siraatin, bépp yoon, tuuidoona, ngeen di ragalloo seeni borom. Baatu waada buñ ko tëggee afaala, tëkku lay doon ak ragalloo. Buñ ko tëkkul de lay doon. Tëgg nañ ko nag, li ko waral mooy taaw mudaari'u ji dañ koo damm, ndax waada sulaasi la. Bu fekkee sulaasi la, mudaari'u ma dafa war a nekk yow idu. Su nekkee yow idu, su ko defee waaw nekk diggante ñaari noonam, fata ak kasara, ñu asaf waaw wi muy yaidu. Waada yaidu la ñuy wax, waaye ci saan la yow idu la woon. Kon te waxoon nañ ne taaw mudaari bu fekkee dafa ñëw ci sulaasi yi dañ koy fata, bu ñëwee ci lu ëpp sulaasi yi dañ koy fata, waaye bu ñëwee ci rubaayi dañ koy damm. Wa dammuha min asliha rubaayi mislu yujibu min ajaba daai. Kon nag bu ne tuuiduuna, kon aw waada la, waaye duhut waada. Buy aw waada di rubaayi nag foog ñu damm tay mudaari. Kon nag kii tëkku la ak ragal loo, waaye du tëb dël. Moo tax mu ne wala taqudu, bu leen toog, bi kulli suraatin, bépp yoon, tuuiduuna, ngeen di xupp ak ragal loo ñi nga xam ne ñoo fay toog. Kon ay commerçant la ñoon, waaye daanañ doge aw yoon. Wa tasudduuna, ngeen di fekk, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, man amana, ku gëm na bii ci moom. Wa tabxuuna, ngeen di sàkku ko iwajan, mu dig dëng. Waskuru, fàttaliku leen, id kuntum, ba ngeen nekkee qalilan, di way tuuti, fa kattarakum, Yàlla bari leen ba ngeen nekk peuple léegi. Wanduroo, seet leen, kayfa kaana, naka lay nekkee waaye aqibatul mufsidin, mujj ak ñi nga xam ne ñooy yàq. Wa in kaana, naka nekk na, taifatun, kuré, minkum, ci yéen, amanoo, gëm nañ, bi lesi, ci li nga xam ne ursiltu, yóneef na bii ci moom it terewul. Wa taifa, am na beneen kuré boo xam ne lam yominoo, gëmuñu. Waaye fasbiroo, muñ leen, fan lay mujj ca dar suba ëllëg incha Allah da nga xam ne Yàlla yi def ak ñoom. Moo tax mu ne muñ leen xataa yaxkumallaahu, ba àtte Yàlla, bay na naa suñu diggante, wa huwa Yàlla xayrul xaakimin, mooy ngeen yi ñi nga xam ne ñooy àtte.
صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخلقنا.
آمين يا رب العالمين.
اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا. اللهم استرنا. اللهم صب الخير في بلادنا. آتنا خير الدنيا والآخرة. نعوذ بك من الفوضى والفتن ومن البلاء والجدب والجوع، واكشفنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم اشف مرضانا، أغن فقراءنا، أغف مرضانا. اللهم اشف مرضانا وأغن فقراءنا، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عن معصيتك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
فاتحة.